Ousmane Sonko fële sa France 24 yëkkati na fa ay kàddu. Man nag la mu wax xam ma ca dara, mais intellectuel yi ma dégg yépp ne nañ Ousmane Sonko buy wax France 24, maam day jox respect président Macky Sall, jox respect am réewam, jox respect tubaab yi, xamal leen man nitu jàmm laa, nitu nangam. Mais bu dee wax fii di wax wolof, day wane ne moom ku radical la, ku tàng la, ku nit ñi nekk si ginnaawam te pare na pour xeex. Noonu daal lañ ko jàngate. Waaye nee nañ fi mu nekk nii, discours bi mu mujj a def day jeex jàmm ak négocier pour bëgg daal président Macky Sall bàyyi mu sedd. Noo ko gisee bu fekkee yow diglu nga ko?
Non, xam nga li nga laajee sa question bi, yow say laaj bopp la, waaye kenn wax la lool lii nga xam ni moom nga wax.
Li ñu ma wax?
Yaa ngi dégg, fi mu toll nii yow ci tappale nga ne, yaa ngi dégg, parce que xam nga caaxaan baaxut te yow ci caaxaan nga ne. Xam nga Ousmane Sonko, defe naa ni li mu wax démb, discours bi mu wax, gën naa tàngati sax discours yi nga xamante ni bii moom la doon wax fii.
Yoo xanaa digluwoo journaliste yi tey?
Waaw, journaliste yooyu di wax loolu moo tax ma ne la dañuy manipuler peut-être que ni maire yi si suivre discours yi, ñoom la ñuy waxal, di leen wax lii ak lii. Waaye Ousmane Sonko li mu wax gën a tina tàng que ni nga xam ni noonu la daan waxee, parce que wax na ni élection sans Ousmane Sonko, buñ ko fi defee, élection du am Sénégal. Wax na loolu, nee na te bu boobaa dinañ gis luñ mësta gis.
Waaw.
Kon donc loolu mu wax, nañu ko waxal ay waxam ni nga xam ni noonu la ko waxee. Mais boo ñëwee jël ay waxam naan day négocier, loolu demeewu ni. Ousmane Sonko bi muy wax fii ci olof, wane na ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayam. Bi muy dugg Màkka, mënoon naa fayantoo, fayantoo wut. Taluta nekk di fayantoo. Lépp luñ ko teg ci jëmmam, mën na koo jéggale. Baal na ñëpp. Yaa ngi dégg? Waaye lu soxaal réew mi nag, lu soxaal réew mi la. Du dëkk. Loolu wax na ko. Kon bu waxaatee même chose yi li nga xamante ni bii moom la wax noonu, mu répété waat ko fële, nga ne day seral fee di tàngal fii.
Répété fële.
Yow ci sa jëmmi bopp, yow yaay bëgg a lëndëmal xelu nit ñi. Kiy wax loolu moom moo bëgg a lëndëmal xelu nit ñi. Waaye yëf yi demeewut noonu. Waaw, donc je pense que bi nga xamante ni bii tubaab yi laaj nañ ko, tontu na la nga xamante ni bii moom la war a tontu. Parce que liñ doon wax fii rek la waxaat. Wane na ni gis nga problème mu troisième mandat bi ñuy wax, problème mu troisième mandat bi musu fee indi problème. Lii indi problème mooy lan? Mooy mbirum Ousmane Sonko moo indi problème ci réew mi. Kon donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy farata ngir ñu régler ko ni nga xam ni noonu lañ ko war a régler. Sénégal romb lii, ñu ne ci leneen. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Mais léegi bu ñu bëggee gëmloo nit ñi ne problème mu troisième mandat bi moo doon indi jafe-jafe, bëgg koo gëmloo waa bitim réew, loolu la wane ni loolu amut. Ne leen li fi nekkoon mi ngi fi ba tey. Du ay troisième mandat. Loolu la wax ñi nga xamante ni bii ñooy waa bitim réew ngir ñu comprendre enjeu bi nga xamante ni bii moom moo am. Te nag communiqué bi nga xam ne ni mu communication bi mu def, communication la boo xamante ni bii bu am solo la. Donc il faut que nit ñi di delloo si xel yi tamit, di bàyyi xel ci yi nga xamante ni mooy yenn yi. Voilà.
Am na solo, mais dama daan gis bu defaan sortie, bu ñu xëyee gars yi bëri tontu ko, mais sortie bi dégguma kenn tontu ko, lu journaliste yi rek ñoo si wax, ñoo ko commentaire.
Ah, léegi tontu nag day xaw a doy waar, gars yi dañuy xaw a moytu léegi tontu yi. Parce que comme que Macky nee na dematut, léegi gars yi dinañ xaw a répondeur automatique yëpp dinañ xaw a teey, def attention, parce que wóorutut ëllëg, parce que ëllëg nag ëllëg la. Te comme que waa ji président nee na moom bokkut. Te waa ji waaj a tontu ji mi ngi xalaat. Fi mu toll nii am na ñu bari ñoo xam ne bii ñu ngi xalaat de, ah, parce que seen carrière politique ak seen wala seen nekk ci réew mi, yamale wuñ ko 2024. Léegi nag ku sa yamale wut sa ak kii di nga xoolaat say wax ak say doxalin. Parce que il faut éviter yi nga xamante ni bii mooy yenn yi, parce que boo éviter wut yenn yi rek, doy waar. Te fi mu toll nii kuy tontu ak nan lañ taxe.
Ñëpp a ngi ni patt de.
Waaw, dinañ ne patt kañ.
Ah, day na waar de, mi ngi noonu.
Daañ noppi.
Daañu noppi.
Il faut que ñu noppi. Parce que nag moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Waaw.
Kon 12 heures jot na fii si sama montre, kenn du man 12 heures 0 Modou Diouf.